Ala ashraf almursalin sayyidina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ndokkeel bu baax itam ci weer wu sell bi nga xam ne moom lañuy waaj a dugg, waaye di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi suñu mbokk yu baax ñi nga xam ne ñoo jiite bërëb bi, jiite itam liggéey bu bari ci liggéeyu sëriñ bi fii ci daara ji ak daara sëriñ bi yëpp, muy Cheikh Ibra Thiam ak Cheikh Abdou Lahad Ndiaye ak mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne yàgg nañ leen di xam, ñuy ay royuwaay. Ñuy ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu gën leen a dëgëral ci liggéey bii ñu ne, te defal leen ci ndimbal ak yombal ba yéene jiñ ci am ànd koog sëriñ bi Cheikh Abdourahman ci liggéeyal ci lislaam ak sëriñ bi, Yàlla defal leen ko lu defal leen ci lu kawe njort ci daraja Sëriñ Tuubaa. Ginnaaw loolu, bala noo agsi ci li ñu waxoon ne nañ ko waxtaane, te mooy xam-xam ak xeeti njariñ yi ci ne, rawatina ab taalibe, damay njëkk wax rek ne xam ngeen bu wér ne noo ngi dugg weeru màggal. Weeru màggal nag, lépp lu ab jullit di def, lislaam wax na ca dara. Màggal du mbirum puukare, du mbirum fo, du mbirum dem rek wër mbedd yi fu ne nga xool ko dellusiwaat de, loolu taxut ñuy màggal. Sabab bi mooy Sëriñ Tuubaa ci boppam moo sàkku ci mbooleem murid yi ak àdduna sépp, képp koo xam ni mbégam sa mbéga, bu bis bi dikkee nga santale ko ci Yàlla. Loolu nag bu amee, murid bu ne war naa taxaw ak boppam laaj nan lay santale Yàlla sëñ bi, nan lay màggale. La ci jiitu nag ci li ma jàpp mooy bala ngaa dem Tuubaa nga teewlu yéene, yéene sant Yàlla ak sant la sëriñ bi Yàlla foofee. Loolu mooy li ci jiitu. Innamal a'malu binniyaati la yonent bi wax, wa innama li kulli mri'in ma nawa. Lislaam ak mboolem lu jaam bi def rek, bu ca jiitalul yéene amu ca dara. Gis ngeen julli yeeg woor yi ñuy def yépp, loo ci yéenewul amoo loolee. Boo dee julli te yéene woo dara lu may sëgg ak sigg di sëgg ak sigg rek, fi ne yow amoo julli. Bu koor jotee boo yéenewul njëkk fajar yéene woor, amoo woor, amoo koor ak loo ca sonn sonn. Jaamu Yàlla yépp gis ngeen yéene moo ci jiitu, mooy tax yéene mooy ruuxub jëf. Yéene mooy ruuxub jëf, liy jox jëf mu am solo ak mu ñàkk solo lépp ci yéene jële doon. Moo tax am na xadis boo xam ni Rasulullah moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam, am nay wax nag mooy wax ne niyatul mumini xayrun min amalihi aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Am na xadis bu ñëw ci riwaaye bu mel noonu, xëy na loolu mooy maanaa bi. Kon mooy léeg-léeg maanaam yéeney jullit bi mu ëpp, moo gën jëf yu bari yi nga xam ne ant ak yéene, loolu rek lañ koy dégg. Kon teewlu yéene ci weer wi ak bis boobee nga xam ne moom la sëñ bi sàkku ci nun nu sant la ko ci Yàlla, ñu teewlu yéene, loolu mooy li jiitu. Képp koo xam ne bëgg nga, xam nga yaakaar naa képp kuy dem Tuubaa bëgg nga boo fay jógee am ca ngën ci pay, ndax sëñ bi digg na ci yu baree bare bare ci ñi nga xam ne ñoo koy fonk ak ñi ko dul fonk. Am na ci loo xam ne moo ci gën a rëy te xëy na ñu bari seetluwuñ ko, mooy li mu wax ne képp koo xam ne yaa ngi ma ciy sant la Yàlla, mooy yaa ngi ma koy fonk le ni mu ko diglee, Buñ demee yowmal xiyaam la ma Yàlla fayee ci tukki bi du la ump. Dinaa wax nag ne lu bare bare nun li nga xam yow mi nga xam demoo fenn, nekk fii di xewlu guddeeg bëccëg, mën a am ca xéewal ya ñuy fay sëñ bi ci tukki bii nga xam ne mooy li gën a metti. Sëñ Tuubaa tukkeem bii nii du maanaam mooy li gën a metti, nattu mësta mel noonu ci kaw suuf. Wa duuna imtixaani fitanu kulli mamxuun, noonu la ko waxee, mooy mësi fuuta teg ab jaam natt bu mel ne biñ ko teg. Fële ñu ko yóbbu woon de àll bu mel noonu fi ñuy wax Mayomba, nga xam ne yaakaar na mat na 500 kilomètre digganteem ak capital ba Libreville, nga xam ne àll bu fatt taraj amul ci Sénégal àll bu mel noonu. Lépp luy lore nekk fa, jaan yeeg jiit yeeg yi matteeg xeeti yoo yi nga xam ne ak xeeti amoon na fa xeeti godd yoo xam ni buñ la mattee da ngay nelaw ba faatu. Loolu ku ne xam ne maradu naw mi lay sabab. Mu nekk ci digg àll ba, moom kenn dimbaliwu ko ci dara, mooy lijjanti ba defar am mbaaram. Moom am na fu mu wax ne nekk bërëb boo xam nekk naa fa 4 at yoo xam ne dama faa def mbaar moo xam ne foo romb moom, fu nit ñi romb nga leen gis ñu fay jaar di wax wax ju bon ak wax ju ñaaw, lu ne lu ñu di ko def ci lu baax ci lu bon. Mu nekk fa 4 at yoo xam ni bu te bërëb booba Mayomba ba léegi si dañuy wax ne boo fa demee mënoo faa toog diir bu néew te taw fekku la fa, toujours day taw. Sëñ Tuubaa wax nañ ne ba ni mu ñëwee Njaaréem xeeti sax yi daa dugg ci biir tànk yi dañ ko daa seppal ci Njaaréem, te moom dawut faxas, dawut maanaam lu ko mës a di màtt ci yaram it du ko faxas, du ko dindi, ndax loolu da ko jaayante woon. Moom ci moom wax nettali na ci Cheikh Mouhamadou Lamine Diouf Dagana li mu wax ne bis mas naa ñëw, nee na ma xaw a yokkat ci bërëb bi ak yi fi ne daal, Yàlla nattoo ma xeeti xorondoom yoo xam ne dañoo siiw siiw sama yaram, di ko matt ba doo gis jëmm ji. Tukki boobee tukki bu rëy la, te li mu ci amee itam ci xéewal Yàlla kese moo xam nu mu toll. Sëñ Basiiru nee na buñ ko masaa nettali ci mujj gi di ko yéemu ba mag ñi di bu leen ko daa masa nettali day metti ci ñoom, ñenn ñiy jooy, ñenn ñi kii, waaye day reetaan wax na leen ne day muuñ boog wax leen ne tukki boobee day bu amutoon du baax, moom rek moo mënoon a am. Tukki bu sell la itam. Sëñ Tuubaa di jëmm joo xam ne boo gisee bind xasida yëm fa bindee doo yëg mukk maanaam coono yamuy dund. Imagine benn nit ci digg àll bi, ñun ñii rek kuñ ci yóbboon ci àll bi ci ginnaaw fii rek, yow kese nga nekk fa 3 fan, lépp yaa koy defal sa bopp, kenn du la wutal lekk, kenn du la wutal naan. Loolu rek nun ñi kenn mën cee dund ay bis ci àll bii nii. Te buñ ko defee lépp xar baax, Sëñ Tuubaa léppam xar baax la, ak dundam lépp xar baax la. Xusdu xayaatan laa tura li xayri ajaban lil kawni, wax na ba tey wax yu ba mel noonu. Moom yi luy ku yéemu la, dund ku yéemu la, yéemu jëmm ji yéemu mooy jëmmi Sëñ Tuubaa. Waaye tukki bee ak ya fa doon metti yépp nag da ko doon yëg ni ko doomu aadama yépp yëgee. Buñ ko defee muy xar baax jàpp ne moom yëgul dara, loolu boo dootu amati xiima, dafa yëg lépp metti ci moom te dawul jàmbat ngir Yàlla akub yonenteem. Moom ci moom wax na ci mbindam ci jësaw sa tooxatu bi ne yëg daj naa ko loo xam ni du rus naa koo nettali. Bi muy jógee Maayomba di dem Lambaréné, wax na ne coono ba ma génnee foofee ak jëm ak moom foofu ci Lambaréné, te galwaa la tudd, te galwaa mooy nit ñi. Nee na coono boobu lu dul ruugu génn, coono booboo ko gën a metti. Wax na ci yu bare bare bare. Kon tukki boobu it noonu murid yi bu ñuy màggal Tuubaa war nañu ko fàttaliku. Xam nga murid yi dañoo lu damay jégal noonu sama classe gi bokk noonu dañoo bëgg a soppi lépp sëñ bi lekk ak naan rek ak xéewal xawaare. War nañu fàttaliku yooyu Sëñ Tuubaa nekkoon, nu jéem a def dara itam ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Loolu gis naa lu am solo la. Yàlla Yàlla defal tawfeex yi nu màggal gën di màggal gi Sëñ Tuubaa doon digle. Kon li jiitu mooy kenn ku ne ci noonu teewlu yéene, fas yéene boo demee foofu nga sant fa Yàlla Santale fa sëriñ bi Yàlla. Loolu moo boo ko defee booy ñibbisi mën nga faa jële tuyaa ba ju rëy ci di ko sëñ bi waxee ak yéen ci digg yëpp. Ñu xam ne itam Sëñ Tuubaa tukki boobu ak bis bi lu rëy ci moom la, ndax dafa wax ne da ci amee yu baree bari yoo xam ne da wax ne ci la ko amee. Wax na ne ci la ko Yàlla defe muy abdan xaalisan lillahi taala la shirkata lahu fii, muy jaam boo xam ne Yàlla kese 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 moo ko moom, ubudiya bu sell boo koo xam ni, te loolu du tudd gi ni yomb na, waaye mooy li gën a jafe, mooy koo xam ne Yàlla kese moo ko moom, moo ko yilif te bokk ko kenn, bokk ko lenn. Loolu ci gën a jafe la bokk. Kenn ku ne ci nun ñi sa xol da nga ci wutal place bu rëy sëriñ bu mag bi, waaye di nga bëgg lekk fii, bëgg naan fii, bëgg ay jigéen fii, bëgg yeneen mbir yoo xam ne yu ci bari ay mbiri sa bànneexi bakkan ak mbiri àdduna. Kenn ku ne ci noonu xol bi da nga ko xaaj lu ma téeméeri xaaj. Sëñ Tuubaa nag du bokk ak am na yoo xam ne kenn waru ko dugal ci xol di ko dugal Sëñ Tuubaa. Da ngay raxas xol bi ba mu set wecc nga def ci Sëñ Bamba kese. Sëñ Tuubaa nag fu mu ne mook suñu borom ñoo fay bokk ne ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu yi benn la ci li ko Yàlla may, mooy ubudiya bu sell, abdan xaalisan lillahi subhanahu wa taala. Nee na ci la ko maye, ci la ko amee. Wax na ko lu ci bërëb yu baree baree bare. Wax na ne itam ci la ko Yàlla defee mooy xadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, muy daraja ju rëy ju kawe. Wax na itam ni foofee liggéeyal na ko fa liggéey yoo xam ni nit mësu koo liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te kenn dootu ko ko liggéeyal ci itam. Farraxtuhu bi xidamin la thaniya laha min alxidami laysat faniya. Wax na ci yu baree bari yoo xam ne xéewal la yu ko Yàlla defal. Wax na ne ca foofee la ko Yàlla joxe sirrul quraanil karim, moom loo ko alquranul karim mu moom ko, te mooy ba mu nekkee Maayomba ca la wax loolee ci téeréem boobu yi nga xam ne wax na fa, wax na ci yu bare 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 ci ay secret boo ko kii ci gisal sakul atuf mallakani alqurana rabbul alamin. Loolu moom ginnaaw bi waxaat na ci lu bare bare, wax ne foofee la ko Yàlla joxe alquran. Wax na ne foofee ca géej gi itam ci la ko suñ borom joxe mboolem awraad yi ci kaw suuf, mboolem lu mas a jële ci nit ci xeetu wirdi tariqa yi, suñ borom dafa yebal Seydina Jibril mu ñëw noccee ci moom lépp. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci moom ñëw joxal ko boppam awraad yooyu yëpp, saadiliya ak tijaaniya ak qadiriya. Nga xam ne loolu yow boo ko ñi ko jëlee Sëñ Tuubaa, maanaam Sëñ Tuubaa am na ñu jox saadiliya, am ñu jox tijaaniya, am ñu jox qadiriya, waaye ñoo ko jëlee ci ñoom bu leen neexoon ñu soppi tur wi, ndax yonente bi moo jox Sëñ Tuubaa mu jox leen. Te boo demoon ci beneen tarixa tey, xalifa tarixa bu mën a doon ci tarixa rek, da nga lim lu mat fukk doog a àgg ci Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani masalan, doog a dem nag ci yonente ba di wéy. Loolu mës a dajee ci doomu aadama ba ni ko Yàlla dajalee lépp nag ci wérdam bi nga xam ne mooy al maxuudu min Allahi bi waasitati rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Awraad yëpp mu talaqi ko min rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, loolu ci géej gi nee na ci la ko amee. Ca géej gi itam nee na ca la ko sunu borom dénki lislaam ak alquran, wa jaala al islaama wal qur'ana wadiatayni lahu, la ko xam ne ci majmua bi. Nee na itam ca géej ga ca la mujjee mel ne jant ci yëkkatiku ak leer ak di imdaad gaa yi. Nit Yàlla yi dañuy wax ne mboolem leer gi Yàlla yi baaxee doomu aadama yëpp, te leer googu mooy dundug ruux, jëmm yii nii lekk yeeg yi moo koy bendeel, waaye ruux moom lenn lay dunde mooy leeru Yàlla. Leer googee nag du jaa jóge ci Yàlla rek ñëw ci yow direct, lépp ci ruux ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay jaar. Waaye bu jógee foofu faw mu jaar ci Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu doog a mu jox ñëpp nag courant insha allahu taala. Loolu mooy li wér. Am na ci ba gëstu boo ci def boo xam ne na ci ay bayt yu bare bare yoo xam ne mas na cee tegtaloo, yoo xam ne sëñ bi day wane ne moom mooy imdaad, mooy tëbb mbooleem aqtaab yi. Yanqaadu li kullu ma raamal kiraamu lahu, loolu la ko waxee. Wa ko waxee ajaabani xayru baaqin fiihi qattaaba kulli waraqa bi ma li qaada aqtaaba. Ak ulama yi noonu la ko wax ak yeneen bayt yu bare bare bare.
Wax na ci yu bare bari yoo xam ne moom la ko ci Yàlla defal. Wax nañ ci géej gi itam ca la ko Yàlla teqaleeg Iblis, naawaloo Iblis ci moom, ne Iblis mënut ak seytaane yépp mënatuñoo yàq ci mbiram dara. Ay yasa minni law inda jéewali, foofu ci jéewal Iblisa isnaadaytuhu bi yaawali. Wax na itam yu bare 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 yoo xam ni buñ ko doon lim du dem, duñ dem, te lii mu ci wax lam ci waxut mi ngi mel ne toq ci ak géej. Wax na ne jamono jam def galwaa baafali, yaakaar naa at yooyee baafali mooy Maayomba, mooy nit ña nekkoon Maayomba. Dafa wax ne at yam fa def nag ak diir ba mu fa def, diir ba mu fa def mi ngi mel ne cib yool ak tuyaaba ak nangu mbooleem jamono ji Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam defoon ci ay tartar ak saxaaba yi jamono yi nekkoon ci seen tartar. Wax ne moom bu dee galwaa mooy fi mujj a ñëw te mooy Lambaréné, foofu dafa wax ne moom Yàlla defal na ko ci mbooleem jaamu Yàlla yi awliyaaw yépp, seen jaamu Yàlla yañ nangu farata yaak yañu sopp ak yépp ci diir boobee ci la ko koy Yàlla defal lu ñu toll. Awliyaaw yépp sëñ bi, maanaam awliyaaw yi tàmbalewut ci bi yonente bi ñëwee léegi ba aadama ñëw ba léegi awliyaaw mosuñu fekk ñëw, te awliyaaw yi kenn xamul lu ñu toll, Yàlla rek xam lu ñu toll. Kon tukki bi da cee am wax na itam ca la am, bokk na ci li ko ci Yàlla faye mooy kaw ni ka shuhadaa yi baatinan wa ka ahli dunya zahiran, mooy dama mel ne shuhadaa yi mooy ñi dee ci jihaad ci baatin, mooy man boobu maanaam faatu naa daal, nekkatuma fi, maa nga fa suñu borom tabaaraka wa taala, te ci zahir nag maa sama jëmm a ngi dox ci biir doomu aadama yi. Neen foofee ca géej gi loolu bokk na ci li ko Yàlla faye. Bokk na ci lam wax itam, te lii mi ngi ko wax ci waraqaat yoo xam ne sëñ bee ko bindal boobu, wax ne bokk na ko ci lam ko faye mooy xalaqani li shay'in lam adkuruhu wala adkuruhu abadan, mooy li tax Yàlla sàkk ma du lu may wax fenn te du ma ko wax, te mosuma ko wax te du ma ko wax itam. Teg ci yu bare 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 ak mu'jizaat yi Cheikh sab mu'jizaat yooyu juróom-ñaar yooyu nga xam ne yu bare bari ma sëñ Abdou Lahad da ko misaal ci lu gàtt, mooy dafa wax ne sëñ bi ci boppam dafa wax ne bis bi mu génnee di dem ca géej ga, Yàlla dafa def at mu ne luñ ko natt bu déwénee dañ koy double, dañ koy ful. Buñ ko nattoon tey 10 ci at mi, bu déwénee 20 lay doon, bu déwénee ñu boole 20 yooyu def ko muy 40, bu déwénee ñu def 40 yi muy 80, noonu lañ koy fule. At mu ne dañu gën a yokk kii ba juróom-ñaari at yi matee nag ak la ca topp, suñu borom fay ko la nga ko ca war a fay. Di def nag at mu ne bu ñëwee lim ko fayoon daaw lu ni toll la koy joxaat, bu déwénee mu seet la mu ko joxoon daaw mu joxaat ko lu ni toll, maanaam mu teg ca lu ni toll joxaat ko. Di def ak moom noonu ba ni ñëwee njaareem nag, Cheikh Abdoulaye nee na mu woo murid ne leen man nag li ma Yàlla fay ci sama tukki bi wax dëgg Yàlla kawe na sama njort, moo tax dama bëgg nag ngeen sant li ma Yàlla, bis boo xam ne Yàlla kese lañ ci sant. Loolu yaakaar naa tawfeex la joo xam ne murid rek ci laa ko xam, noo ko am sant Yàlla lañ ci def, noo ko bëgg a wëlbati yóbbu ko ci yeneen i mbir nag, waaye sant Yàlla kese moo tax ñu kon loolu lu rëy la, lu mat a teewlu la. Doomu aadama adduna dafa gàtt, te adduna yi bare bare amul solo. Boo fi nekkee di kër kër yi topp adduna si lekk ak naan nii ba faatu, di nga am jafe-jafe bu rëy. Moo tax occasion yu mel ni lu mel ne bisu màggal Tuubaa yooyu kenn du ko bàyyi mu jàll. Fexeel ba yow boo fay jógee na sa màggal leer, mu wër na la yow sa màggal moom sëriñ bi bëgg na ci te bokk na ci li Yàlla nangu, ndax def nga fa loo xam ne sant Yàlla rek moom lay jëmmal. Loolu moom sa classe gi nga xam ne dañoo waye di nga xam ne dara duggaleen, ñooñu mën nañ dégg, waaye am na nit ñoo xam ne ñu am pëstéef lañ te ñu bëgg Sëriñ Tuubaa, te Sëriñ Tuubaa rek la ñuy dàkk. Ñooñee ñoo taxal may ma leen léegi leen ni nga xam ne man boo ko defutit ñoom bu ñu ko defee xëy na naa ci am tuyaaba insha allahu taala. Kon loolu mooy li ci ëpp solo, mooy nga fexe booy màggali sag màggal na wér, te nga xam ne itam màggal bernde yi ci la bokk moom, waaye bernde it du moom kese, lépp loo xam ne day jëmmal ak sant suñu borom tabaaraka wa taala, loolee ci la ñuy màggal la bokk. Suñu Seeru daana ko firnde ci ñaar, mooy bernde ak jàng. Jàng nag jàng alxuraan ca la bokk, ak jàng xasiida ak mboolem zikr yi yëpp boo ci man rek Istigfaar ak salaatu ala nabi, loo mën rek ci laa ilaha illallah, boole kook maanaam bernde itam boo mënee bernde def dara, ndax sëñ bi da wax li tàmbalee ci ginaar ba ci gileem lu ci waay man na ko ci, na ma ko ci defal. Sëñ Moustapha la itam nettali na ma loo xam nett naa ko ba tàyyi, ne ma sëñ Abibu mu mag moom mu baax ma moo ko nettali ne ko sëriñ bi daana wax ni képp koo xam ni amoo loo def ci ay bernde, nga xam ne amoo yow amoo ginaar sax amoo ko loo ci mën a def, comme nu bari ci nun ñi mbokk yi télé bi nga xam ne ginaar sax doo ko am boo mën a def, nga xam ne paas dem Tuuba sax léeg-léeg mën a laa tëj. Mais sëñ bi di wax ne kooku moom li ko sëñ bi sant mooy bu bis baa na seet fa ñuy defee ay bernde, fa ñuy defee ay xewale ki bernde, mu dem fa, te bu demee buñ dee defaree xewale ba noppi mu xewlu ca te fas ca xël ca ànd ca pëstéef. Nee na bu ko defee la ñuy fay borom bernde bi moom lañ koy fay insha allahu taala. Loolu it ba tey dara gën ko xewal. Waaye nag loolu mooy ki amul lenn lu mu def, waaye bis boo amee loo ginaar rek fi ne loolee ba tey xamal ne génn nga ci ñee moom, yaa ngi dugg ci ñi war a def moom. Loolu lu ci mat a bàyyi xel la. Bu ko defee itam ñu xam ne bokk na ci ni ñuy màggale itam mooy jokk bokk, ña nga fa xam ci say mbokk mën nga leen a siyaar, waaye balaa loolu it nga def siyaar. Siyaar mooy nga siyaare kilifa yu baax yay dund ak ña nekk ca ña wuy jub seen borom. Te jiital ci nag boo duggee Tuubaa bala nga def dara na nga dem ca barabu Cheikh Bamba boobee nga siyaar ko. Foofee nga xam ne ab dër la ci dëri àjjana yi. Rasulullahi moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam, moo ne al qabru imma rawdatun min riyadil janna aw xufratun min xufarin naar. Xabru boo gis benn mu nekk paxum sawar wala mu nekk lan dër ci àjjana, dëri àjjana yi. Cheikh Ahmadou Bamba fa mu tëdd, xaytul xadimu sawa xaytul muridu xawa sirran yutahiruhu min kulli adnas. Foofee moom dër la bu rëy ci dëri àjjana yi. Boo fa duggee bul sikk ne yaa ngi ci aw dog ci biir àjjana. Te àjjana suñu borom da wax ne lahum ma yashaa'una fiiha wa ladayna mazid. Loolu lu ci mat a teewlu, boo fa duggee na nga teewlu ak yéene nga siyaar ko te bañ caa boole yi ñu def raayeeg yi amul solo. Yow yaa ngi toog ci kanam Cheikh Ahmadou Bamba te mi ngi lay seen, nga bàyyi xel loolu, def say ñaan. Loo fa am nag ci aajo joo xam ne jëm na ëllëg nga ñaan ko, ndax xamoo ba xam da nga fa del si waatam déet, maanaam doo màggal si déwén. Bu loolu weesoo nga siyaar ña ci des ñëpp ci ñay dund ci kilifa yi. Maawu rahmati moom yi nga xam ne moom sëñ bee ko gaslu woon te def ca xasida goo xam ne dafa ñaan ku ci naan yàlla raxas sa xol boole ko ci xolu ña texe, nga fexe ba yow moom jaar fa moom it te naan fa, ndax mën ngaa bañ a màggal di déwén, ngay gone ngay mag, léegi moom sëñ bi ñëpp lay jël. Waaw, kenn ku ne mën nga màggal ren waaye déwén mën nga bañ a màggale. Moo tax màggal gii moom jàppal ni mooy sa màggal gi mujj nga am yéene jooju. Su ko defee nag fee moom di dem ca xéwal yi baax na, waaye di fekk itam jataay yi ñuy waxtaane sëñ beeg ak yi nga xam ne ci lañu dolli ko. Dafa am benn waykat bu mag ab naar la ci Nahjul Qawim bu Cheikh Mouhamadul Maamun Ñang, dafa wax ne Tuubaa ku fa wàcc yurja lahul xayru bushra liman xalla fii Tuubaa axa thiqatin yurja lahul xayru wal irfaanu wan nuur. Mooy ñi wàcc Tuubaa faw ñu am dara, benn ñu am alxayr. Xayr mooy lan? Mooy xéewal yi nag, lekk yeeg naan, ñoo xam ne seen jëmm moom la ñuy màggalee. Buñ demee nag bernde yooyu la ñuy topp rek. Am na ñoo xam ne moom bu màggal Tuubaa jàllee moom daanaka duñ sawarati sax, ndax bernde yi moo leen di xaw faaga. Te bu leen fàtte ne Sëñ Tuubaa daana wax ne murit bu dee xéwlu xéwlu gu bari, malayka yi dañuy jooy ngir yërëm ko. Loolu mooy yurjaa lahul xayru wala irfaan. Am na ñoo xam ne seen xel la ñuy màggalee, ay laaj lool lu ne ñu ciy sikk sàkk, waaye foofu boobu demee da ngay gis ay jataay yoo xam ne yooyu la ñuy tontu. Na nga jawal ca yooyu, boo demee incha allah boo fay jógee mën nga fa bañ a génn ak benn sikk sàkk. Waaye wan nuur mooy ñi nga xam ne seen ruux la ñuy màggale. Yurjaa lahul xayru wal irfaan wan nuur, ñoo xam ne seen ruux mooy màggale, ñoo dañoo seey ci bëgg Sëñ Bamba. Yàlla yàlla boole ca gaañoo ne wasalaamu aleykum. Man kat mel na ne lañ ma doon waxtaan loo wax naa ci leneen, waaye lii ma wax nii am na solo yaakaar naa. Maa ngi jégalu bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.